Ci ñi ko wër ñoo xam ne dañ ko ne nañ dox ci jàmm, gouverner ci jàmm. Am beneen wàll wu ko ne nañu attaqué gars yi, dañ ñoo bettoon waaye mënuñu ñu. Liñ bëgg mën nañ koo def ci force parce que ñoo yor doole.
Muy ñaari camp.
Muy ñaari camp. Ca ginnaaw tuuti nag mooy jamono yi Sénégal di doog a tàkk.
Waaw.
Camp bi doon woote ci jàmm ñoo gañe woon. Waaye dafa mel ne jamono bii ak waxi Macky Sall ji, camp bi woote ci yëngu ak ñoo fi nekk ñu ngi bëgg a gañe.
Ay.
Léegi nag gis nga ki naan la defal jàmm, gouverneur ci jàmm, bu élection yi ñëwee danaan la bàyyil ci jàmm te dem ci jàmm.
Waaw. Waaw.
Ki naan la nag attaqueel yaa fi nekk, gañe nga, force continuel forcé am sa troisième mandat. Soo moytuwul rek ki naan ko attaqueel la Macky Sall di déglu.
Ah, lu tax?
Waaye donte nag ñoom ñaar ñëpp waxuñu dëgg. Li am solo mooy Macky Sall ñaari groupe rek la am.
Muy ban?
Ki bëgg a falu ak ki falu ba noppi.
Waaw.
Ki bëgg a falu du ko wax dëgg ndax bu ko waxee du falu. Ki falu ba noppi du wax dëgg ndax bu waxee dëgg nu folli ko. Kon ñaar ñëpp kenn du ko wax dëgg. Kon Macky dafay wéet ci dëgg.
D'accord.
Léegi nag Macky Sall ci boppam maanaam moo war a xam ne jàngataat boppam bu baax a baax, xam ne moom Macky Sall ci jëmmi boppam am na xam-xam boo xam ne jàpp naa ne keneen amu ko ci Sénégal wala bëriwul.
Waaw. Waaw. Ci nag. Macky Sall. Macky Sall ban xam-xam?
Waaw, xam-xam bi maanaam boo ko seetloo Macky Sall dund gi mu dund ci àdduna tey, soo wàññi woon ne nangami at la nga xaaj ko ci digg bi, benn xaaj bi daf ko dund ci ñàkk ba ci xaayab ñàkk.
Waaw. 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 Waaw.
Xaayab mooy cay fa ñàkk yam fa ba sës ci miiru ñàkk, nga xam ne day làmboo ne ñàkk gi nii daf ko dund.
Waaw.
Dund jàng amoo moyen, bëgg a ñëw am war a ñëw université amoo sax loo ñëwee Dakar, ba sax moom ci làmmiñam laa déggee mu ne yaayam moo tekki lamam pour ñu mën cee lijjanti pour mu mën a ñëw Dakar ak yenn frais yi ñu war a def.
Waaw. Waaw.
Kon kuy tekki lam di jaay kooku da ngay xam ne dencoo xaalis.
D'accord. Denc, waaw.
Kon am na expérience dund ak yaay ak baay ak jabar ak doom toog nii mënoo ci ñoom dara.
Extrême.
Nga xam ne yow la yaa ngi nii mënoo ci sa papa dara, mënoo ci sa yaay dara, mënoo ci sa njaboot dara ndax ñàkk. Beneen wàllu xaaju dundam gi mu nekk ci ku am ba gën a am ñëpp ba bay mën a làmb am ne ko am ne ama gi nii daj naa ko.
Waaw.
Loolu nag mu daje ci benn doomu aadama moo yombul.
Waaw waaw.
Jamono ba mag yi ñàkk, ña ñàkkoon ñi ngi dàq am ba tey amuñu, jotuñu ko.
Dëgg la.
Jamono ba mag yi ñàkk, ña amoon ñàkk nga leen di dàq ba tey jotu leen.
Dëgg la.
Kon donc lii dajewaat ci sa dund nga mën a am 40 ans wala 30 ans dund ko ñàkk ba mu ñàkk, mën a wëlbatiku war ci diir bu gàtt nga dem ba yéeg ci am ba agsi ci benn niveau bi.
Waaw.
Kooku àdduna war nga cee am xam-xam boo xam ne maanaam am na loo xam ne àdduna waratu la koo def.
Waaw.
Ndax yu baree baree bari rek fitna yi àdduna la.
Dëgg la. Way.
Ñàkk day taxaw ne boo ñëwee ci man xam ngay daw aw xel ngir di ko daw te fekk du dara, ndax moom war na koo xam ndax dund na ko.
Dund na ko, c'est vrai.
Am tamit taxaw na la li la xoqatal naan boo ñëwee ci man loo bëgg am ko, moom loolu waratu koo xoqatal ndax def na ko ba noppi.
Def na ko, c'est vrai.
Te Macky Sall day nit ku Yàlla teral ci àdduna, teraanga joo xam ne néew na nga daj mu daje ci doomu aadama.
Waaw.
Mooy koo xam ne dem na ba nekk ab président te Yàlla te mosu koo dugal ci kaso, mosuta am yenn jafe-jafe.
Waaw.
Su fekkee sax mas nañ koo pelente bëriwul. Mu nekk nit koo xam ne itam sens am na ko ci lu baree bari lu muy def, lépp lu muy yóotu mi ngi koy yomb. Booy xool koo xam ne yow tey moom ci boppam waxuma la ñàkk, waaye am na ba ay rakkam, ay magam, ay jarbaatam, wàllu soxnaam, ñi bokk ak soxnaam ñépp, maanaam kenn ku nekk yaa ngi teraanga joo xamante ne waxuma la yow waaye képp koo ku sës ci yow sax yaa ngi tedd.
Waaw. Waaw, ñu ngi ndaataata la. Ñu ngi ndaataata la.
Loolu nag donnuñu ko ci ndey, donnuñu ko ci bàyyi, fenn dong lañ ko jële, mooy taxawaayu Macky Sall.
Dëgg la.
Taxawu doxal xeex laay fam ba àgg ba àggale képp ku ko jege.
Dëgg la, waaw.
Teraanga jooju nag mu xeex tey ba am ko ba jox ko ay bokkam ba ñëpp téye. Dama koy ñaan mu réfléchir moom bu mu taxawaat ba ñim may kër bëgg a génn kër yi duñ ko mën a génn, ñim may oto bëgg a war oto yi duñ ko mën a wat, duñ ko mën a war.
Waaw. Dëgg la.
Ñenn ñim teraloon bañ àgg ci teraanga ba jàpp ne àdduna fii la yem, mu wëlbatikuwaat di leen dem di leen seeti ci ay kaso, te fekk moom moo def li tax ñu dem ci kaso yi.
Waaw. Dëgg la, waaw way.
Loolu lu am solo la lu mu war a xalaat.
Cheikh Bara, yaa ngi jox conseil bu am solo.
Na bàyyi na bàyyi képp ku ko wër te dem wuti koo xam ne faalewul pal gi, faalewul moto yi riir, faalewul oto yi, faalewul dara, mu dem toog ak moom wax ko lim bëgg te déglu ko ci, mu wax ko lam ko ca wax mu jël ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que àdduna day toll foo xam ne gis nga Macky Sall bu demee ba nekk ci Sénégal tey, ñu jox la bit sa réew mi nga yor ko, jox la armée réew mi nga yor ko, Nga yor décret yeeg lépp. Dem ba bëgg loo mënta wax.
Waaw.
Loo xam ne ñemewoo koo ŋàng.
Waaw.
Ku ne la loolu nga ñemewut a ŋàng mën nga koo def te dara du xew, waxu la dëgg.
Ah oui, dégg naa dëgg.
Te Sénégal kat ku la romb nag, buuju maan yeeg puus puus kat yeeg sëriñ seeg dayra kat yeeg ñëpp a ngi wax liñ bëgg. Macky doo nga fi bëgg lum ñemewut a wax.
Ah oui, ñemewu ko wax.
Kon nag na seet li mu bëgg.
Waaw, mi ngi wëndeelu de.
Na seet li mu bëgg. Gis nga nag àdduna bu la Yàlla defalee lii ba noppi, ba àggale la fii, yóotu loo moomut daa bokkul ci nite.
Yóotuloo moomut.
Waaw, maanaam di yóotu loo xam ne nii du sa alal. Maanaam Macky Sall li ko Yàlla defal li ma wax ci gannaaw.
Waaw.
Di yóotu loo xam ne nii du àqam.
Waaw.
Dafa bokkatul ci ak nite.
Dëgg la.
Amul lenn loo xam ne maanaam jàpp naa ne war na koo jaral. Muy fekk lu moomul mu di ko ñoddi. Ba leneen di ko ca fekk.
Dëgg la.
Te am réew. Oto nangu na isin, portable nangu na isin, lépp nangu na isin. Waaye gis nga lii muy wàcc ñii naan ay bu ma ko defee dara duma ci fekk. Nanguwut isin. Na ko wóor ne bu koy def na ko natt ba xam ne mën na ko mu def ko, bu ko mënul mu bakku. Waaye jekki-jekki songu soo moytuwul, waxuma la bakkanu doomu aadama yi, waaye moom ci boppam sax bakkanam day nekk ci risque. Waaw, bari na ñu ko fi def. Tante joteeg seen peuple.
Waaw waaw, oui,
Mujj affaire ba wëlbatiku. Dal ci seen kaw, ñu daw Waxet génn réew ma baa ñu mujj des ci kaw daa faatu ci kaw tali.
Dal ci seen kaw. Waaw.
Loolu yooyu yëpp nag dafa nekk yoo xam ne il est jamono bii ñu toll. Mën naa réfléchir ba loolu du ci Parce que ñi lay wër naan la affaire bi du am.
Du ci yegg. Waaw.
Affaire bi du fi amaat.
Waaw.
Ñoo la waroon naan du am.
Waaw.
Te bam amee mënuñu ci dara.
Ah oui.
Waaw.
Wax nga dëgg de, ñoom ñoo doon wax naan du fi masa am, du kii, te fi mu toll ba mu amee ñoom ñëpp a daw.
Ñi naan la wër na naan la affaire bi du amaat, affaire bi du fi amaat. Ba mu amagut ñoo ne la woon du am. Te ba mu amee mënuñu ci dara, kon buy amaatit duñ ci def tus.
Wallaay duñ ci def tus. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, li nga wax ni am na solo. Conseil bi maa ngi bëgg Macky Sall mu déglu conseil bi nga xamante ni moom nga ko jox, parce que conseil la boo xam ne.